Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di kontaane. Jo kaane gi mi ngi may dugg, mais ci marché bi lañ nekk, ci pàq bi tey fi laa ñëw. Jo, da ngay def nii am pataas teg. Jo, des fois nga def nii am carotte nii teg. Des fois nga def nii am newe teg. Wax naa leen ko. Noonu la demee. Peace and Love Fallou Talla saa su ne mu leen koy jox. Wax naa leen seen mbégte mooy sama yitte. Seen mbégte rek moom laay sàkku pour bëgg leen ak yéen. Ñëwal, dafa naturel, boo bëggee jàll nga jàll. Tey ñu ñëw ci pàq bi fii nga xam ne mooy pàq carotte. Waaye am na carotte, am na naayo, am na supame, am na basante, am na ñambi, am na jaxatu, am na lépp loo xamante ni si yaakaar naa suñu mbokk saween yi dañ koy bëgg di ko utiliser. Ñu ñëw fi fekk fi amateuru làmb yi, lutte la ñuy dund. Ñu bëgg a waxtaan ak ñoom. Bëgg a waxtaan ak ñoom ci làmb. Noonu la demee. Jookaay kamoon ñu waxtaan ak gars yi. Naka mu?
Lépp jaamu kay.
Mais noo gisee làmb?
Làmb waaw, mi ngi neex de. Wax dëgg fa yàlla. Na si gars yi, na si état bi jàpp rek. État bu dooleel làmb rek, làmb wax dëgg yàlla. Làmb moom dañ gars yi dañ si gis seen bopp. État dong moo si mën a jàpp làmb neex. Waaw.
Heure bi.
Heure bi. Ah, mais gars yi ne nañ baax na. Mais am na làmb yu mag yoo xam ne naa la xamal dara de. Su ko gars yi bëggee yóbbeen heure bi, làmb ji day toj de.
Ah.
Waaw.
Balla Gaye Siteu, est-ce que mën na jeex heure bii gars yi di jeex?
Man de gëw ma ko.
Ok.
Gëw ma ko de. Ah, mën na nekk waaye man gëw ma ko de. Waaw.
Ok. Gëmoo ne heure bi mën na fi indi beneen polémique?
Waaw, moom laa lay wax, làmb ji mën naa toj sax. Wax dëgg fa yàlla na heure bi daa gàtt.
Ndeysaan.
Ah, arène nationale mbëri yoo ko moom gaan. Wala mbëri lañ ko tabaxal.
Waaw.
Nañ leen bàyyi ñu xool heure bu leen arrangé rek.
Dëgg la de.
Noonu la demee, loolu kese.
Macha Allah.
Noonu la demee nag.
Bëgg naa ci yow.
Ñoo far. Amal jàmm rek.
Nga ne?
18 heures bee baax. 18 heures 30 ñëpp ñibbi.
Lu tax 18 heures bee baax?
Moo baax nag. Ah. Nit ñi dañoo am yeneen yitte, du làmb kese mooy yitte yi.
Ok.
Waaw.
Mais Balla Gaye Siteu, est-ce que mën na jeex?
Waaye mën na jeex sax 18h30. Yékini bu Yékini gënoon a am risque te 19 heures fekk na ñëpp ñibbi jóge Demba Diop ñibbi.
Spectacle yi am moo tax.
Ay spectacle neex na lool, mais làmb ji liñ ci teg nii looloo baax. Mbëri danoo war di teel a pare, ku entraîné ba am doole ay gàllaaj waru la faa téye.
Ah, kii day wax lu ko neex rek. Daa tëggul làmb rek moo tax muy wax loolu. De daa tëggul làmb moo tax muy wax loolu.
Ah, làmb yaa ngi fees. Fallou Ndiaye keroog waxul dara. Daa tëgg ñu am mbooloo. Fii ku fi tëggul ko am mbooloo duñ la seetaan si.
Journée yi bokkuñu.
16 heures.
Journée yi bokkuñu. Kii loolu la xamul. Ah, journée yi bokkuñu.
Ama Baldé Franc.
16 heures fees na. 17 heures am na ñu yor seen ticket mënuñoo dugg. Du ci ku tëgg ko am mbooloo mu fees. Boo jëlee nag ku xamul dara andiwul dara, foo ko yóbboon 22 heures du fees ndax kenn du leen seetaan. Ku defoon Lac de Guiers Tapha Tine kenn du ko seetaan.
Mais kon isalo loo tax gars yi di xalaat Modou Lo Tapha Tine.
Lac de Guiers Tapha Tine ku ko tëggoon def ko min bi sax kenn du seetaan si. Ku koy seetaan.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Ok, jaajëf.
Bëgg naa la.
Delloo siyaar.
Naka mbég mi?
Lépp jàmm kay.
Làmb noo ko gisee làmb?
Làmb jamono ji par rapport heure bi ak nu muy doxee. War na yàlla heure bi baax na.
Ni ñu ko wàccee nii.
Niñ ko wàccee dafa baax ndax depuis buñ ko wàccee ba léegi violence amatul.
Waaw.
18 heures day leer nañ ku ne dem sa yoon, mais bu lëndëmee rek gars yi dañuy kaas. Gars yi ngi naan ay état bi lii, état bi lee, état bi nii fu mu yóbbu làmb dafa baax trop. Dafa baax parce que instant bii nii làmb bu njëkk da doon tas 18 heures, 17 heures et demi sa làmb da ko doon tas. Mais léegi pourquoi pas heure bi changé wul dara, changé wul. Heure bi muy tas dafa baax trop. Waaw, yaa Ànd naa ci dafa baax.
Jeex bi yow ànd nga ci.
Day wàññi violence. Day leer naññ gars yi dox dem. Mais bu dee guddi nii, guddi gars yi ci la ñuy def ñaaw def, mais bëccëgu ndar kàmm yaa ngi dox gis nit ñi. Jàmm rek mu am. Waaw.
Noo gisee booy espoir yi génn léegi ci làmb?
Espoir yi comme kan ak kan?
Bëri na, am na Liss Ndiago, am na Ada Fass. Barki démb gis nañ ñaari booy yu génn géej waaye ku ci mel ne Soura Mbeur ak Dame Junior.
Waaw, Dame moom c'est le meilleur moom.
Ok.
Dame moom dañ koy bëggee, c'est le meilleur champion la. Na ko waa Géejawaay bàyyi xel. Mu sérieux yokk doole, bu yokkee doole kenn mënu ko. Parce que làmb affaire bande la, mental la, te booy daa am mental quoi. Waaw.
Macha Allah.
Bilaahi.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf.
Kilifa, siyaar naa la. Waaw, jàllal.
Am naa sama benn mbër moo xamante ne wax nga waa làmb bàyyi xel.
Muy kan?
Paul Maurice bu buun.
Paul Maurice bu buun.
Paul Maurice bu buun, waaw. Doomu buun la ak Pambal. Naka làmb bàyyi xel, champion la te am na mbooloo. Champion kaamil la. Sama mbër la, sama waay la. Na ko làmb bàyyi xel.
Macha Allah.
Waaw.
Bëggee naa la.
Delloo bëggee.
Naka mu?
Sant bu baax.
Lépp jàmm.
Sant rek.
Làmb noo ko gisee làmb?
Ah, làmb ni nga ko defee ni jamono ji moom ba jaaru na te ni nga ko defee yoon la. Waaw.
Yow kan mooy sa mbër?
Liss Ndiago ak waa Diamaguène.
Liss Ndiago.
Waaw.
Waaw, am ngeen combat de, Ada Fass ngeen am de.
Ah, Ada mooy loolu, kooku yéemuñu. Yaa ngi gis nuñ ko jëlee, noonu lañ koy jëlee.
Mooy gaynde mer la fanaanoo de.
Yaa ngi gis nu ma saamee supame bi nii, noonu lay saam, loolu la ñuy saamee Ada.
Waaw. Ah, Gambie ngeen di préparé combat bi, est-ce que Ada Fass Gambie lañ ko war a préparé?
Yéemuñu. Ah, Ada Fass Seri, waa Serikunda ñoo ko waaj.
Ah,
Waa Serikunda ñoo ko waaj. Rokk bu ñu naan si biir Gambie ñoo ko waaj Serikunda.
ñoo ko wàcc. Liss instant mi Gambie moom.
Ah, noonu la demee, waa Gambie la yaakaar ak waa jaamu gën kese. Jeex na.
Ci Lac de Guiers la jógee, daa mer de.
Ah, lan laa dëgër mooy loolu, Ada mooy loolu.
Mais noo gisee làmb?
Lamb isaan moom jaar na si yoon moom.
Ok.
Nu mu mel ni neex na trop.
Heure bi baax na.
Heure bi baax na.
Ok.
Te ñu ngi ñaan Siteu Yàlla may ko ndam si kaw Balla Gaye.
Boy, Balla Gaye ngeen am de.
Ah, Balla Gaye gaynde bu màggat la. Waaw, wax jooju dañ koy waxaat.
Bëgg naa ci yow.
Ah, amal jàmm.
Jokaay.
Dina xaar lu bëri jom.
Mais gaan di basanta la.
Waxal waaye. Li mooy aubergine basante.
Mais dégg naa lii ñu naan day leeral bët lañ wax de.
Waaye lii day leeral bët, day borom xol yu bon yi, bii moo baax ci ñoom.
Bii ne ah.
Barki Seydina Mohamed.
Ok. Ndeysaan.
Bii barki Yàlla day rafetal xol, moo tax yonent bi moom la gënoon bëgg.
Day tax sa xol bi mooy loolu. Macha Allah.
Lii mooy basante.
Macha Allah.
Waaw.
Mais noo gisee làmb?
Ah, lamb waaw. Nice. Lamb moom instant yi nii bàyyi. Heure biñ ko yóbbu baax na. Yaa may dégg? Waaw, nice. Parce que tey jii ñun dañ daan dem lamb geen baay di ragal sax ñibbi parce que ñun ay borom njaboot lañ.
Waaw.
Heure biñ ko yóbbu nice nii mooy baax baax bi. 18 heures ñëpp ñibbi. Waaw, nga xamante ni képp ku def ñaawteef tax der nañ leen ne nip tee teg la ci yoon.
Kan mooy sa mbër yow?
Kan man Modou Lo mooy sama mbër ak Baba Jaxal.
Mais booy yow booy xam nga mooy problème. Joo taxawal faaw ñu taxaw foofu. Joo kii Modou Lo mooy mbërëm, mais yow sa mbër dafa jël roi des arènes, daan Siteu, daan Ama, ah daan ki nga xam ne moom mooy Boy Niang.
Waaw. Nice. Waaw.
Mais nag taxaw nag instant bi ñi làmb ñëpp ne moog Tapha Tine mooy combat, mais dafa mel na ngeen a xaw a ragal Tapha
Waaw. Ñun Tapha Tine benn jooy lañ koy def.
Tine. Nungu leen ko jël.
Barki Seydina moom bu ñu indi woon amaan suba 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 ñu jël ko.
Te dégg naa ci bu Ada Fass daanoon moom ngeen di jël.
Ada Fass ñun waa yow ñun dañuy moroom Ada Fass yow tamit Fall.
Non, bu daanoon Lac de Guiers.
Bu daanoon Lac de Guiers duñ ko sax xool.
Waaw. Lu ngeen di xaar pour am combat?
Pour am combat laaj ko promoteur yi.
Loolu la askan bi di laaj. Non, promoteur yi kay bëgg na ñu ngi démarche.
Déggoo ma de, liñ teg ci table bi moo ndaw. Ñun instant yi nii ku bëgg a jaar ci ñun faw nga jaar ci Franc ba pare.
Man ak yow kese ñuy waxtaan, kenn dégguñu. Tapha Tine ngeen koo ragal wala?
Tapha Tine bi nga ko jàppee dina xam ne lépp dëgg la. Ak yow dogo ñoo far yow ajo frère.
Bëgg naa ci yow. Ay sa gaynde. Mais kan mooy sa mbër yow?
Ñun ñoo bëri fii mbër nag quoi. Ah, ñu ngi fi ay Garga, bébé Garga, ñu ngi fi ay Mbengue Mbolo ak yeneen la, ay Yila Baaba, ay Baaba Jaxal, ak ñëpp ñoo bokk benn secteur.
Mais noo gisee làmb?
Waaw, lamb instant yii nii gën a développé, gën a évolué instant bi nii. Waaw, booy yu bëri instant bi ñu ngi suivre lamb. Waaw, te ñu ngi ciy gis seen bopp.
Ndeysaan.
Looloo ko waral quoi. Te seen yëpp instant yii nii boo xoolee lamb la ñuy suivre, lamb la ñuy topp.
Làmb teel a jeex loo ko wax?
Waaw, lamb teel a jox boo xoolee tamit am na ñoo xamante ne seen arrangement la, mais am na ñoo xamante ne tamit du seen arrangement quoi. Waaw, mais boo xoolee nag, boo xoolee mooy jàmm askan bi quoi. Waaw, ndax ñoom ñëpp di ñibbi, bu ñuy ñibbi di xool si li ñuy dox. Waaw, di xool si li ñuy ñibbi, xam ci jàmm salaam lay dox. Mais guddee jeex bi daal mooy daa xaw am tension daal pour man daal si gàttal.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, ñu ngi gën a bëgg.
Yaa ngi suivre làmb.
Waaw, maa ngi suivre làmb kay.
Noo gisee làmb?
Làmb ji waaw neex na de. Neex na moom, waaye moom Fils de Lansana moom mooy sama mbër bërëm lundi. Waaw, Fils de Lansana waaw.
Fils de Lansana yow moom ngay topp.
Waaw, Yàlla ko waaw moom laay topp de moom.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla may ndam quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Làmb teel a jeex noo ko gisee?
Làmb teel a jeex waaw. Gaa yi def ndànk-ndànk rek, tempo tempo. Làmb moom bu lënd ak jàmm moom ñoo xewle moom.
Heure bi.
Heure bi waaw ñoo xewle kay, heure bi kay dëmm yi lafu ji kay. Waaw waaw.
Macha Allah. Bëgg naa ci.